Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أمني لرب كريم من لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملا محمد شلوات الله أبد وليح في حزبي كل بكلام. أدعو إلى حلفي أمد مواهبه لجملة الخلق من يختار من برا.
Buñ nee sant làmmiñ, xam nañ ko bu baax, mooy nii ñuy def di jàng alxuraan, di tudd Yàlla. Buñ nee sant ci xol, mooy nit ki am na pas-pas, am na lu mu yëg ci xolam, muy sant Yàlla. Moo xam benn day yëkkati dara di joxe, lu mën doon rek, mooy yëg ne na xolam daal mi ngi sant, mi ngi bég. Santuk jëf mooy muy def ay teraanga, ay xéewal di ko jox doomu aadama yi. Kon loolu alhamdulillahi rabbil alamin, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon bëgg na jullit yi góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, fexe ba fonk bu baax bis bii. Ni ko Sëriñ Saaliw waxe woon rek, bis bii ki ko fonk ak ki nga xam ne xëy na bis bi ñàkk na ko fonk, bu ëllëgee maanaam bis bi desiwaatee dana fawxa ki nga xam ne fonkoon ci ay maqaama ak ay darajaat yu kawe kawe kawe, dana ko kawe. Kon bis la bu mata waajal baax baax baax. Su ko defee kon tom bi nga xam ne moom lañ tànn ngir waxtaane ko mooy Sëriñ Tuubaa ni mu fonk woon alxuraan, Sëriñ Tuubaa ni mu bëgg woon alxuraan, Sëriñ Tuubaa ni nga xam ne mbooleem kuy yëngu ci alxuraan Sëriñ Tuubaa daf laa fonkoon. Loola incha allah taala tomb la boo xam ne danañ ko waxtaanee. Mu mën ne alxuraan moo doon cëslaayam, moo doon wéttalam, moo doon xaritam, moo doon soppeem. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Nee na ko yow téereb Yàlla bi, yaay sama soppe, yaay sama xarit, yaay sama lépp, ba ci yaay sama docteur bi nga xam ne sax yaa may suma tawatee yaa may faj. Boobu ma benn docteur bi la alxuraan. Mu bind fu bari wax alxuraan ay ngëneelam. Kitaabun karimun min karimin mukarrami kufiitu bil aada wa shamba wa shirka li mawlaaya hamdi wa anni maal kabla. Neen téer la boo xam ne dafa bàyyi ko ci ku tedd, waaye nekkaat ci ku tedd. Neen téer la boo xam ne ba kufiitu bil aada wa shamba wa shirka, téer la boo xam ne ku koy jàng da lay fegal lépp luy ay noon ak bàkkaar ak bokkale jëm ci sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy effacé jéng yi, mooy dañ jéng yi, mooy dindi jéng yi. Am fu waxaat ne alxuraan mooy téere bi nga xam ne moom rek moo làmboo ak njub. Ba ñuy wax ci biir xasida jas bu dafa wax ne wa huwa alladi man ihtada bi hadiyi naala huda wa ya'tawil fasaxda saa ismatin min naxami.
Nee na alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy aji jubale, mooy téere bi nga xam ne mooy aji ginde. Ngeen ne ci alxuraan rek lañu mën a am ak jub, waaye ci lañuy làqe ëllëg ak mucc ci ay balaaki tiis ak mbugal. Ci alxuraan lañu ko mën a amee. Kon moom ko xamoon alxuraan la, ku ko fonkoon la. Bokk na ci fonk gim fonkoon alxuraan, tax na mu wutoon ay kër yoo xam ne sax këri alxuraan la ko jagleel. Lu mel ne daaray kaamin danga koy dégg, nga xam ne kër la goo xam ne këri alxuraan la, alxuraan rek moo ko tax a jóg, jàng alxuraan rek moo tax a jóg. Loolu kon day firndeel ne alxuraan lum fonkoon la, lum joxoon la itte, te daan ko jàng fu mu toll, di ko jàngalu, daan na ko jàng di ko jàngalu. Sëñ Tuubaa foo ko masaan fekk, Sëñ Tuubaa foo ko masaan fekk, téere bi mi ngi ci loxoom, maanaam du toog yor loxoy neen, déedéet. Foo ko masaan fekk rek téere baa ngi ci ay loxoom, di ko jàng te di ko setantal, di ko setantal, di ko jàng. Lu mooy fu mu toll bis bu set daan na santaane ñuy jàng alxuraan lu bare bare bare, ba wutoon ab lim boo xam ne sax dañ koy jàng ci bis bi. Kon kooku ku fonkoon alxuraan la. Moo tax ba delloo ci xasidaam yi am na fuy wax ne: yaa xayra sikrin xad bada mi man zabayi abada lii xalidana xada shaa amanin wa xidami anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuuna lil makaan wali tutayibul janaan yaa xayra sikrin mokami. Nee na alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy ngën ji li ñu tudd ci lu fes ci nga xam ne da ko sellal ba faaw. Waaye neen alxuraan ci boppam mooy téere bi nga xam ne day saxal ay xéewal ak di wammat jëme ci ak mucc waaye ki koy liggéeyal. Mu ne anta rafiq lil jinaan, mu ne alxuraan ba tey mooy téere bi nga xam ne day yéege nit ki jëme ko mu jëm àjjana. Nee na alxuraan mooy téere bi nga xam ne dafay ñoŋal ay makaan, waaye alxuraan mooy téere bi nga xam ne dafay sellal ay xol ci ngën ji ki nga xam ne dana ko tudd. Mu ne yaa xayra sikrin rutila bi fa mi saakirin tala soxli waaya man xala wala yakun waa akimi. Nee na ba tey alxuraan mooy ngën ji li ñuy tudd di ko jàng, mooy ngën ji li ñuy tudd di ko jàng ci gémmiñ. Ba mu des ki nga xam ne nag xëy na moom ab xolam kañaan da cee nekk wala ak coxar, nee na kooku moom du jàng alxuraan. Kon alxuraan lu mu fonkoon la, alxuraan lu mu joxoon di itte lool. Ba tax na kon foo ko masaan fekk rek mi ngi soññe ci ñi di koy jàng bu baax a baax baax. Kon jullit bi wala taalibe bi war ngaa góorgóorlu ci fonk alxuraan comme ni ko Sëriñ Tuubaa fonke woon, rawatina ci weer bu mag wii ñu nekk, di weer woo xam ne weeru alxuraan la man ne. Ndax Sëriñ Tuubaa yi dem ci tukki bi dafa ne: rafiqi kitaaballahi wal mustafa nabi wa asaabu fil baari yi xiina duru. Nee na Bi may dem ci tukki bi anduma kenn, du benn garde corps, du benn lenn lu may yore ci ngàndaay, déedéet. Waaye alxuraan moom laa àndal ak yonent bi saa salaam ak saxaaba yi tedd yi ci jamono bi ma nekk ci biir géej gi, xiina aduru, jamono bu nekk fu ma tourné rek dinaa leen gis. Kon kooku ku fonkoon alxuraan la. Mu waxaat ne ayaatu taha amada laa tatna sharmada wanat xuwa zawil huda an xattiha bil xalami. Ñu ne aaya yi nga xam ne dañ ko wàcc ci yonent saa salaam, ñu ne de du jeex ba faw, waaye wanat xuwa zawil huda, ki nga xam ne borom njubla, mu ne kon kooku de lot na sax ci di ko bind moom, an xattiha bil xalami, ngir kon alxuraan njëriñ la am. Daane arsalahu llahu ila kullil wara muratila shikran alayhi unsila hudal li zi taalumi. Nee na mooy téere bi nga xam ne dañ koy yónni sa salam ngir mbindeef yëpp di ko jàng muratila, waaye shikran alayhi unsila di ko tudd, di ko tudd. Mooy téere bi nga xam ne dañ ko wàccee ngir lan? Ngir ak njub moo ci nekk ñeel ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, ngir ay xam lu ji. Kon téere la boo xam ne dañ koy yónni yonent bi saa salaam ngir mu xamle ko, waaye ngir ñu ko daj di ko jàng. Boo ci biir alxuraan da nga dégg suñu borom ne rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Téere la boo xam ne dama la ko yónni ci xeet wi ngir ñoom ñu ko di ko jàng, waaye di ko taskiya, ànd ak taskiya mooy di yare. Waaye wa yuallimuhum kitaaba, na leen xamal téere bi ak xikma, ndax ñoom de dañu nekk ci ak réer. Daal koy wax ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimuhum kitaaba wal xikma. Comme ñi nga xam ne noonu ñoon la yónni woon, ñoo xam ne xëy na ñoo la jiitu, nee na dañuy jàng alxuraan te di ko sellal. Suñu borom wax ci biir alxuraan ne, suñu borom wax ci biir alxuraan ne inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Suñu borom ne ñi nga xam ne ñu jàng alxuraan tey taxawal julli, ñee na ñoon de ak ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dépassé ci yoon yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb, ñoo ñeen seen yool moom du jeex. Kon alxuraan sëriñ bi kon lum fonkoon la, lum joxoon la lool itte. Moo tax mu ne bokk na ci alxuraan takk gi mu ko takk, mu ne yaa xayra sikrin xad jama xayral ulumi wa xama li idaaya wa mana minni ada tawahumi. Dégg nga, dina alxuraan mooy ngën ji li nga xam ne dees na ko tudd ci aw làmmiñ, mooy li gën ci li ñu tudd ci aw làmmiñ rek mooy alxuraan. Ngeen ne xayra xadd jama xayral ulumi wa xama li idaaya wa mana minni ada tawahumi. Ngeen alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi dajale mboolem xam-xam yépp, te day not ay noon, te day dàq ay tuuma. Kon kooku ku fonkoon alxuraan la. Na ko anta sabili wal anis li xutta faayixal maxiis. Wax ne alxuraan, wax ne jaw alxuraan ba tey yaay yoon wi, yaay lépp, yaay kilifa gi. Maanaam wommatal nga ñu kaweek loo xam ne sax mëneesu ko xiyaas ngir gënu alxuraan fu kawe gi ko kawe woon. Am fu waxaan ne tamit ne na kon yaa xayra sikrin xad maa maada xalbi fa maa habliya Kaw nii mufliha bil munzilil mufahimi. Ne Alxuraan mooy ngën ji li nga xam ne dees na ko tudd, mooy li nga xam ne day saa boo koy jàng rek, maanaam sa xol ci boppam lépp luy xeeti kañaan wala lépp loo xam ne xeeti mbonte la rek su nekk sa xol, Alxuraan da koy daal supprimer, da ko dindi saasi. Fa maa na ko xabliye kaw nii mufliha bil munsilil mufahimi. Na ko nag Alxuraan moom nag ñu may ñu nekk ñoo xam ne ñu texe la ñu doon, te ñu ngi ko amee ci Alxuraan, ci wàcc gi nga ko wàcc yow suñu Boroom subhaanahu wa taala. Kon Alxuraan lu mat di jàng la. Am foo xam ne fa ne sax yaa xayra sikrin nusila min xayri rabbin ansala li taxudu nusala min sil baxaay wal xidami. Mu ne mooy téere bi nga xam ne mooy ngën ji li ñuy tudd te dañ ko wàcce ci kaw suuf, mu bàyyi ko ci Yonent bi saa salaam. Mu téere bu ñu wàccee, bañ ko wàccee pare dañ ko wammataat, indiwaat ko, wàccewaat ko ci kaw suuf ba tey, waaye mu bàyyi ko ci aji des ji ak aji jiitu ji, mooy kan? Mooy suñu Boroom subhaanahu wa taala. Moo tam lii taxudu nusula. Kon téere bi lu mat a fonk la. Sëriñ Tuubaa da ko joxoon itteem lool. Kon weeru safar bu ñëwee war nañu góorgóorlu baax ci jàng Alxuraan, ci di ko nafar, ci di ko jéem a toppatoo ci li ci suñu Boroom subhaanahu wa taala wax, ndax téere la bu am solo bu mat di bàyyi xel lool. Téere bu fees dell ak ay ngëneel. Maa faratna fil kitaabi min shay'in, amul leen loo xam si ne Alxuraan bàyyi na ko. Ba tax na kon fonkoo ko mu ko fonkoon, weer wii ñu nekk muy weeru safar, mbooleem koo xam ne nekk na xarit Sëriñ Tuubaa rek, maanaam daan nga ci soññe ci ñuy taxaw di ko jàng bu baax a baax, di ñu def suñ ittee, di ko jéem a xam bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom Alxuraan am na ko solo ci bis bii, ndax bis bii bis la boo xam ne Alxuraan da cee am wàllu lool, da ci am lu wàll lool. Dañuy wax ne sax boo dee xool cant gi dëgg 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 li sëñ bi wax mooy ñu fexe ba jiital njàngum Alxuraan mi. Donte da ngaa mën benn kaamin baax na, soo ko mënul nga def ñaar, boo ko mënee nga def ñett. Waaye bañ a jàng benn, bañ a jàng dara moom ci weer wi moom, loolu ëpp na sax ab jullit du ko def. Xel yépp, xol yépp dañoo war a fexe ba kenn ku nekk, murit bu nekk nga ne man de dogu naa ne dinaa jàng ab kaamil, su ma ko mën sax tabaaraka wa naa si naa ko jàng. Loola moo tax kon sunu Boroom subhaanahu wa taala wàcce téere bi, waaye moo tax kon sëriñ bi bëgg weeram wi lu kaamil bari bari rek ñu góorgóorloo ci bu baax a baax a baax baax, te muy ànd ak nag sell, ndax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatazakkaru ulul albaab. Suñu ba daa bëgg Alxuraan bu ko dee jàng ñu koy setantal, liyadabbaru ayaatihi la wax, waaye waliyatazakkaru ulul albaab ci ñi nga xam ne dañoo am nag am xel, ñoom ñooy ñoom danañ setantal Alxuraan. Kon weer la woo xam ne kon weeru Alxuraan la. Sëriñ Tuubaa tamit fonk gi nga ko fonkoon tax na mu bindoon sax ab bunt boo xam ne daanaka boo dee xool bunt bu yaatu la, te daf koo jagleel Alxuraan ngir ngëneel li nga xam ne Alxuraan am na ko, nga xam ne moom la làmbool. Moo tax mu ne amma fawaidul quraan faqad raxaba fii xawlu baadi man naxat fa man araada al xurba Mimma mawlaahu falyaqra il qur'aana la yansaahu. Nee na bokk na ci njariñ yi nga xam ne alxuraan am na ko, waaye xemmem nañ leen lool ne alxuraan ne lu bari aw yiw la ci lenn ci li borom xam-xam yoo xam ne ñoom dañoo gëstu lool, doon ay ñuy gëstu ci wàllu xëy na ci wàllu xilmo. Ñoom wax nañu alxuraan daal buñ ko xoolee def seeni xayma ne la alxuraan lu bari ngëneel la, lu bari aw yiw la. Waaw, ndax téere boo xam ne boo ne baa suñu borom bi ne la ci 10 ci aw yiw, nga ne siin mu bind la 10 ci aw yiw, nga ne miim mu bind la 10 aw yiw. Kon dama jëlaale boo jàngee kaan ba mu jeex xaw ma ñaata milliard la ci aw yiw. Kon alxuraan lu diis la, lu diis la, lu diis la fi Yàlla.
Auzu bi kalimaatillaahi taamaati min sharri maa xalaq wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe bi, ñooy nuyu ñëpp di jiital si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal sunu boom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou, di ziar waa Tindodi yëpp, di ziar waa Jant bi TV ak waa Jant bi FM ak Leer gi FM ak Ceeñeer FM. Di leen nuyu baax, di leen jaajëf baax a baax. Kon xam ngeen ne tey ji mooy juróom-ñaareelu fan si weeru safar, ñu nekk fii Touba Tindodi sunu maap. Xam nga ni ñu koy defee ni bi weer bi teroo ba léegi, bis bu Yàlla sàkk rek waa dëkk bi yëpp ànd ko ak daayira yëpp dañuy fas yéene ànd fii dajaloo fii si jumaa ji, jumaa ju tedd gi, ngir dundal safar, ngir waajal sunu bis bu màgg boobu muy 18 fan si weeru safar. Wax dëgg Yàlla su ni ñu ko doon defee rek noonu lañ ko defee, mooy suñ ñëwee dañuy am sëriñ daara yu ñu tànn yoo xam ne ñooy féetewoo wàllu njàng alxuraan bi. Tey nag daara sëriñ Saliou te sëñ Xaadim Cissé jiite ko, moom moo doon féetewoo wàllu alxuraan, moom lañ ko jagleeloon. Moom tamit moo doon def waxtaan bi muy diggante sëñ Tuubaa ak alxuraan si la doon waxtaan. Waaye laata mu doon jël tamit am na sëñ Xaadim Seck jàng na fi nuuru daarin bu am solo boo xam ne jàng benn benn, wax dëgg Yàlla moom it incha allah. Kon tey nag ñu ànd ak soxna yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo bokk si daara xasida gi, muy soxna Ndeye Ndoye nga xam ne bokk na si soxna yi xam ne si wànqaasu liggéey bi lañ bokk. Kon ñoom it du jomb dina leen jox kàddu ñu wax ñu nan la ñuy dundee safar bi ak yan wàccaay lañ ciy dund ak yan soññe lañ ci mën a def bu baax a baax a baax. Xam ngeen ne ñoom it wax dëgg Yàlla seen taxawaay dafa rafet lool. Biñ tàmbalee ba léegi dañoo yor seen kër, yor seen borom kër, yor seen njaboot, waaye teewul tamit dañ ko boole ànd ak di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu mu feggoog soxna Fan Juk, wax dëgg Yàlla bokk tamit si jëwriñ daara ji, wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet lool. Kon ñoom ñaar incha allah dina leen jox tamit ñu wax safar bi biñ ko tàmbalee ba léegi nan lañ ko gisee ak yan jéego lañ si def ak yan yokkute lañ si gis ak yan code soññ lañ si soññ waa dëkk bi yëpp. Kon soxna Ndeye Ndoye moom lañ njëkk a jox mu soññ si baax a baax, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ziar bu baax yéen waa rajo Jant bi, di ziar Cheikh Moussa, di ziar sëñ Cheikh Aliou Mbacke ci dëkkam bu tedd bi ñu nekk. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di doole ziar bu baaxaat sëñ Muntaxa Bachir, Yàlla may ko fan bu gudd ànd ak wér ba lépp lum naal ci dëkk bi rek Yàlla may ko ci kaw njortam. Ñuy sant bu baax, waaw, di doole soññee bu baax suñ mbokk soxna yi ak mbokk taalibe yi rek. Ñun moom boobu ba léegi ñoo ngi ci soobu te duñ sonn te duñ tàyyi, bis bu set ñoo ngi ci suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ci la ñuy yëngu. Lépp luy taaral, waxuntuma la dëkk bi, waaye lépp luy taaral weeru safar gi ak lépp loo xamante ni si da cee jëm pour ñu man koo def ba mu gën a jàppandi, man cee am ngërëmu sëñ bi, dinañ ci sóobu, dinañ ci def suñ kéemtulaay kàttan luñ man ak luñ mënut. Waaw, lépp luñ ci mën daal dinañ ko ci def. Lii moom ñëpp lañ ci soññ, ñëpp si war a ñëw, ñëpp si war a jàpp. Ndax buñ xoolee ci Cheikh Modou Moustapha Al Karim mi nga xamante ne si ni moo tax mooy borom dëkk bi, fi la murit commencé te daanaka fi la yem, ndax pas-pasam Moo waral yoonu murid lu bëri doomu aadama am ko ci, ku ci jariñu ku ne ci pas-pasam daanaka ci lañ ko jariñoo ñun ñëpp. Ndax boo xoolee ba ko fi sëñ bi di bàyyi booba metti woon na lool te jamono taroon na lool. Pas-pasam ak ngëm-ngëmam ak bëggam ak waajuram ja jàppale ko ci ay tànkam moo tax lii lépp tey yemm. Ndax ba mu koy indi Touba metti woon na lool, jamono yooyu taroon na lool. Ci bu doon ku néew pas-pas wala ko yox-yoxi dara dara dara, bu boobaa mënoon nañ koo, tubaab yi mënoon nañ koo tiital wala ñu xooxatal ko wala neen, waaye pas-pas ak ngëm-ngëm ci lépp loo ko dugal commencé ko ca nga koy eggalee. Pas-pasam ak ngëm-ngëmam booba nag ñun képp kuy noyee ci wàllu dëkk bi loola da nga koo war di ko dund te di ko gëm, di ci nekk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Waaw, ñuy yëglu bu baax nag te xam ni kii bi dañoo xaw a bett. Ñu siyaar Cheikh Moustapha bu baax a baax, moom it teewal na ndaw ñëpp seeni tànk, mi ngi ñuy soññ ci lu baax chaque jour, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Lépp loo xam ne si lu baax la ci dëkk bi mi ngi ci dox keftalaay kàttanam, lépp lu ci safaan ba ma ngay dox pour mu deñ. Waaw, ñoo ngi ñaan daal yiw bi yàlla na wàcc ci Touba ak lépp lu ko wër ak ci jullit yëpp, ba képp ku bëgg lu baax yàlla yombalal la ko ba nga mën koo def sa kemtalaay kàttan ak na nga ko mënee ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni auzuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi nu sant yàlla subhaanahu wa taala moom mi ñu may ñu fekkewaat ren ba fekke jataay yi, ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu mbokk yi ñëpp, di leen ziyaare, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wérali cëram ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim ak umma islam bépp ak taalibe yëpp ak jullit yëpp. Naka noonu ñu jéglu waax baax na ci kàddu yi, ndax daana sëñ Moustapha moom bu xasee wax ba noppi ñu waratuñ cee teg baat. Kon ñu ngi jéglu bu baax, di tuub bu wér a wér a wér. Foofu soxna Nday daaneel rek fi la ñuy jëlee. Ñuy siyaare bu baax a baax waa Jant bi FM, Jant bi TV ak mboolem rajo yëpp, bàyyiwuñ benn rajo. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci seen taxawaay, di wax ne lii moom am na solo macha allah, ndax safar gi moom ñun fas nañ ko yéene noonu soxna si waxee rek noonu lañ koy defee. Fas nañ ci yéene taxaw suñ kemtalaayal kàttan, lépp loo xamante ne si ne mën nañ ko muy suñu kàttan di suñu doole du ko fekkee, lépp loo xam ne mooy suñu alal fas nañ ko yéene du ko fekkee, ndax lépp loo xamante ne si ne liggéeyub sëriñ bi la, ñun fas nañ ci yéene sóobu ba jeex tàkk, ndax suñ lépp sëriñ bi la. Sëriñ bi la ñuy xëy, ci sëriñ bi la ñuy gont, ci sëriñ bi la ñuy tëdd, ci la ñuy yewwoo, ci la ñuy noyyee, suñ lépp Cheikhul Xadim la. Di kon lépp loo xamante ne si ne ñu ngi koy wàcc ci safar gi rek, dañ ci def suñ kemtalaayal kàttan suñu maanaam sëriñ Touba moo woote ne santal leen ma sama borom. Bi mu demee ci géej gi ba ñëw, sëriñ Touba dem ci géej gi ba ñëw, xaddamut dara di yàquwut, tubaarkàlla macha allah. Kon mu woote ne santal leen ma sama borom. Kon ñun ñëpp dañoo war a jóg soobu taxawu lépp lu ñu am ci suñu alal, lépp lu ñu am ci suñ doole, suñ xam-xam, suñ kàttan, dara bañ koo fekk, ndax lépp sëriñ bi la. Kon ñu ngi dellu di soññewaat safar gi bu baax a baax a baax. Bañ ko tàmbalee ba léegi ba tey di juróom-ñaareelu guddi bi, yaakaar naa ñi ngi ci noonu ko sëñ bi waxee, daara alxuraan yi ñi ngi wàcce kaamil yi, xasiida yi, ba ci soxna yi sax ñi ngi durus fi ñu toog ay kaamil ak xasiida ak yëpp. Kon ñi ngi sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di balu àq ñëpp, di soññ ñëpp loxo nag, di tàllal ñëpp loxo, ndax daara ji moom nekku fi rek maanaam képp ci boppam ne daara ji rek, waa dëkk bépp la fi nekkal. Dëkk bi maanaam sëñ Cheikh Aliou, ci njiitu sëñ Cheikh Aliou nga xamante ne si mooy borom dëkk bi, moom la fi daara ji toogal. Képp koo xam ne yaa ngi yewwoo ci dëkk bi rek, ci daara ji nga bokk, soo sooboo ci nga bokk, soo soobul ci nga bokk, ndax daara ji daara dëkk bi. Kon képp ku dëkk ci dëkk bi, ñi ngi lay woo di la soññ ci sa xel mu rafet, ci sa xalaat, ci sa am-am, lu waaye mën a jàpp rek ci safar gi ba bis bi nga xamante ne si ñu ngi koy séentu mu jub, ndax lépp loo xamante ne si def nañ ko ci rek ren, yaakaar naa dañuy man bu déwénee lu ko ëpp, ndax sëriñ bi moom kenn du ko liggéeyal di neen. Kon man ci sama xalaat, man sama bopp laay waxal de, lépp loo xamante ne si ne mënoon naa ko daaw, ren mën naa lu ko ëpp. Lépp loo xamante ne si ne maa ngi ko daan xalaat, xalaatatuma ko, ndax lépp rek, lépp lu waay def te muy dëggu, nga def ko ci sa xol te defal ko sëriñ bi, sëriñ bi moom lépp moom maanaam ñemewut bor, daa am fay. Lépp lu ko waay lebal rek Dana la ko fay. Boo ko lebalee benn, mu fay la 10. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, jàpp sëriñ bi, jël lépp jox ko sëriñ bi, buñ denc dara. Ndax boo joxee sëriñ bi tuur, denc tuur, la nga denc dalay lëjal. Nan jël lépp jox ko sëriñ bi, lépp nañ ko jébbal sëriñ bi, tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Wa aaxiru daxwaana alhamdulillah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Tuubaa. Kon dégg ngeen kàddu soññe yi nga xam ne jëwriñ yi soxna yi biral nañ ko, muy kàddu yu am solo. Soxna Ndeye Ndoye, macha Allah, ak soxna Fan Diop. Wax dëgg Yàlla, kon lii mooy liggéey bi tey. Kon di juróom-ñaari fan weer safar, lii la ñu indi woon Touba Tindodi. Ni ko soxna yi waxee rek, nañ soobu, ndax loo jaay yaakaar si njëg mooma too ko. Kon ñun dañu war a xam ne sunu lépp sëñ Tuubaa moo ko moom. Li mu waxoon ne billahi lazi laa ilaaha illa huwa hayaati wa harakaati wa mamaati ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu rek la ñu war a nekk. Moom bu muy liggéey yéntu sansam, lépp dafa ko jëloon jox ko yéntu sansam, muy yëngatoom ak dalam ak léppam, jël na ko jox ko yent bi. Soo demee si Muxaddamatu am daata moo koy wax la woo dëxër niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani. Kon lépp la ko jox, jëmmam, ruuwam, yëngatum, lépp la jël jox ko Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Dem na sax ba wax ne daxaani li ixdaami nabi hubbu zaati yi, daxaani li ixdaami nabi hubbu zaati yi. Nee na liggéey bi nga xam ne da koy liggéeyal yéen sansaram, bëgg si moom dara wala saako si am benn intérêt taxul mu koy kii, mais da ko day liggéeyal yéen sansam ngir copp ko kese. Nee na tagg bi mu koy tagg tamit amul benn jubluwaay bu mu si def lu dul bëgg ko kese. Kon ñun tamit dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, nañ fexe di ko liggéeyal. Kon yéen saa borom doole dimbale, dafa ñu tawfeex baax. Di woowaat safar bi waa dëkk bi yëpp, di woo ñëpp. Saa bu jullee gee, képp ku yeewoo si Tindodi da ngaa war a ñëw si jumaa ji, donte ne 2 minute sax ñëw fi moo gën a wóor bañ fee ñëw. Liggéey bi tamit, ni ko soxna Fatou Ndiouck waxee, liggéey la boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, daara yëpp ñoo bokk liggéey bi, mbootaay yëpp ñoo bokk liggéey bi. Képp ku fi yeewoo rek, liggéey bi ñun ñoo ko moom. Ndax lii yëpp si yaatalu Serigne Cheikh mu Serigne Aliou la, mbaaxam ak bëgg ñëpp jariñu moo tax mu jox ñu ndigal lii ngir ñu yaatal ko. Te xam ngeen safar bi tam ni ñu koy defee, wax dëgg Yàlla, bëgguñu def ko puukare wala def si loo xam ne bokk si. Moo tax nu mu gën a sellee lañ koy def. Góor Yàlla yi dañuy beru, soxna yi beru, góor Yàlla yi di duus, jigéen yi di duus, góor Yàlla di bernde, soxna yi tamit di bernde. Noonu lañ koy defee, ni ko Alxuraan waxee rek, innal muminin wal muminaat wal muslimina wal muslimaat. Nga xam ne ba aay ji jeex, nga xam ne foo tuddee góor tudd fa jigéen, fu ñu tuddee julli di jigéen yi tudd fa julli di góor yi, fu ñu tuddee góor Yàlla yu baax yi tudd fa góor Yàlla soxna yu baax yi. Kon jigéen fu góor nekk rek, jigéen ak moom si wetam. Kon ñooy sant ñëpp, di leen gërëm baax, di ñaanaat Serigne Mountakha sunu boom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér, di ko ñaan Serigne Cheikh Aliou. Kon suba ñu waajalaat, xam ne incha Allah juróom-ñetteelu fan bi fii tamit dafa am sëñ daara yi ñuy jagleel bis bi. Ku mel ni sëñ El Hadj Thioune daara Jazaaka, moom it dina teew daaraam. Ku mel ni sëñ Maam Góor Diop daaraam tamit usul maab la tudd, moom it dina fi teew ak yeneen sëriñ daara. Waaye xam ngeen ne kuréel 2 yi nga xam ne mooy kuréel xasida gi tamit, incha Allah suba moo war a ñëwaat. Waaye xam ngeen ne suñ demee ba ajjuma nag, ajjuma incha Allah si lañ bëgg woo waa daara yëpp, daara yëpp daje fi, ku nekk sol sa déguisement, woo mbootaay yëpp incha Allah. Ku tedd ki teew fi, sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou, ànd kook njabootam gi, ñu ñëw fas yéene siggil ko, delloo ko njukkal si weeru safar bi, ziaraal ko, mu ñaanal ñu ngir bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, ñu gën ko jekku baax a baax a baax a baax incha Allah. Kon loolu tamit ñoo ngi si soññ waa dëkk bi yëpp, di si soññ képp koo xam ne jiite nga mbooloo wala képp koo xam ne yaa ngi yeewoo si dëkk bi ak lu ko wër. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, muy penc mi, ñi féete si penc mi ak ñi féetoo Njaxate ak ñi féetee Pulaaye ak ñi nekk Baalo Faal ak Baalo Njaay, ay Polleeg fépp rek ñu ngi leen di woo, ba si ay Jembe rek ñëpp da Madinatu Salaam ñu ngi leen di woo, Daaru Abraar ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo, ak Madinatu Abraar, Madinatu Salaam, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn, waa Mbengeen ñëpp ñu ngi woo ñëpp. Suñ sañoon daal mu nekk waa dëkk bi yëpp dañ fi daje, ku nekk sol sa déguisement ni ngay daayira ngir wan sëñ bi ne ko ñun ñëpp dañoo ni waa Tindodi booloo nañ nekk benn, nekk sa ginnaaw. Kon loolu tamit ñu ngi koy soññ ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, Juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.